Mbooloo mi, ndaje tey bii nag fii nii ci stade Léopold Sédar Senghor, man mi maa ko woote, daal di ci convoqué président CRG yi. CRG yi, bu ngeen ko déggee, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo teewal ci région yi CNG de lutte. Ñu daal di ci xaatim 13 fii ci Sénégal, 12 yi ñoom ñu ngi fi teewe tey jii nii, ak yeneen i acteurs yi nga xamante ne itamit ñoom ñoo ngi évoluer ci écosystème làmb ji. Ñu ànd ci itamit ak suñuy collaborateurs yi nga xamante ni itamit ñoom ñoo ñu teewal ñun ci région yi ak ci département yi, mooy des chefs de service des sports. Ndaje bi nag, lu ko waral surtout mooy ba ngeen xamee ne que daaw teg naa sur place benn équipe, le CNG de lutte, pour mu daal di conduire les destinées de la lutte sénégalaise. Dama leen dugalaloon ci seen biir cahier de charge bi ne leen mandat bi mandat de transition la, un an la mën a yem, te ca cappaandaw ba na ngeen ñu fi tegal benn fédération sénégalaise de lutte. Loolu moo indi woon processus ñu daal di koy enclenché ak samay collaborateurs ak waa CNG de lutte il y a de cela quelques mois, weer yi ñu génne. Bañ ko tàmbalee nag, Yàlla dogal jot nañoo élaborer statut yi, ñëwoon fii itamit ca arène nationale, adopté statut yooyu itamit ci écrasante majorité. Ma koy fàttaliwaat toujours, maanaam ci askanu làmb bi ci amoon na majorité écrasante bi nga xamante ne adopté nañu les statuts, maanaam ne ñoom d'accord nañu pour dem fédération. Koy wéyal, continuer ko. Mais nag ba ñu demee ba ca biir, ñu gis ne que fichier électoral bi dafa am ay contestation, maanaam ñu bëri ñi nga xamante ne duggal nañ leen ci ne ñii ñoo war a dem voter, bokk ci assemblée générale bi. Ñooñu noonu dafa am ñi nga xamante ne ñiy évoluer ci lutte bi dañ ko bañ ne ñi bokkuñ ci. Te yaakaar naa ne que nag ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy autorité investie de mission de service public, mbir bu ñu la ko dënkee nga ne yow da nga jóg pour defar, da nga jóg pour doxal, te ay nit nga koy defaral, yaakaar naa ne war nga ci mën a déggoo ak ñoom te di ci waxtaan ak ñoom. Du loo xamante ne da ngay tëju rek di ko def, parce que ñun loolu nekkul suñu démarche. Loolu moo indi man mii ci sama wàll boobu, bañ ma joxee fichier électoral bi, ma koy cité waat, ma gis ci ay ASC yu bëri. Ma ne ASC yi pour lan la? Ñu ne ma ñoom dañoo bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a dem élection. Ci laa ne samay collaborateur, dama bëgg ngeen nañu jël suñu baaraam te bës bouton bi te taxaw tuuti ba càmbaraat li, saytuwaat ko, xool ko, leeral ko ba mu leer nañ avant ñuy àggaat tàmbaliwaat. Wante pause boobu noonu, suspension bi, dégg naa ñenn ñi di wax naan état dafa dellu gannaaw. État delluwul gannaaw, état delluwul gannaaw benn yoon. Te ci diir bu gàtt di ngeen xam ne état du mës a dellu.